Tidiane. Xibaar yi dañu koy doore ak président de la République Cheikh Tidiane mi ñuy xaar sax tey jii ci alxames ji Nouakchott. Démb lañ ko waxoon, waaye finalement tey la.
Démb lañ ko doon annoncé, mais finalement tey la mujj dem fële ca Mauritanie. Mauritanie nag nekk choix boo xam ne ñu bari jàpp ne choix bu légitime la ngir amal sortie officielle bu njëkk bu njiitu réew bu Sénégal ak li ñu seq ci mbirum économie ak mbokk gi. Ci leeral dañ ci teewlu sujet bi nga xamee ni Fatimata Touré mu ñu ko defal.
Mauritanie nekk destination bu njëkk bu officiel bu jéggi suñuy frontière bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye naka def gannaaw bañ ko tabbee ci bopp réew mi. Nekk benn choix boo xam ne nag dafa légitime bu fekkee nag dafa nekk ci plan économique waaye social, bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ni enseignant chercheur la ci département histoire bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Am nañu économie bu nekk suñu diggante, gaz ak pétrole. Donc war na dem foofu pour waxtaan, parce que ku bees la, waxtaan ci lu mu fekk et puis xool ci lu mu fekk li, est-ce que loolu arrangé na ñaari peuple yi pour mu gën a ko dëgëral, xóotal suñu wax seen waxtaan diggante ñaari peuple yi, parce que xam nañu yenn saa yi day am ay jafe-jafe ñu nekk seen diggante.
Enjeu yi nag bëri na bu ñu sukkandikoo ci kàddu professeur histoire bi. Tey nag ñaari dëkk yi dañoo bokk lu ñu naan ay ressources naturelles lu mel ni gaz ak pétrole.
Ñu xam ni suñu liggéeyanduwul dara du sotti, parce que et puis tamit suñu gérer dëggantaan suñu gaz ak suñu pétrole ñun ñaar, dinañu mun a sàmm suñu environnement et puis dëgëral tamit suñu économie, puisque économie Sénégal su dëgërul, Mauritanie dañ koy sentir, puisque CFA devise la ci Mauritanie ba léegi. Ñu gën a dëgër, c'est-à-dire ñeneen du ci rax pour ñu indil ne ay jafe-jafe.
Waaye tamit leneen daal ci yokku mooy ni régime bi ñoom dañoo mës a woote lu ñu naan unité africaine, maanaam lëkkaloo réewu Afrique yi. Lii nag dina gën a dëgëral di relation Sénégal ak yeneen pays yi nga xam ni ñoo ko wër.
Duo bi Diomaye ak Sonko am nañu influence bu rëy ci Afrique, asama Mauritanie. Am na sax benn groupe bu ñu créé foofu bu nuru ak lu topp seen exemple. Ay jeunes lañu, ñu am idée yooyu yu bees, beesal idée ñu sunu mag yi ñu xamoon, def ko ci beneen anam mu mun a jur relation yu gën a dëgër diggante peuple africain yi.
Ñu fàttali ni excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi koy xaar ci Nouakchott ci jeudi bi.
Président Bassirou Diomaye Faye nag su jógee Mauritanie ci samedi, ña nga koy xaar ni fële ca Banjul, Gambie, nar a nekk ñaareelu visite d'état bi nga xamee ni nar na ko amal bitim réew, soxna Fati.
Ñu des ba tey ak président Bassirou Diomaye Faye. Démb ci ndajeem ak ay jëwriñam, dafa sàkku rek ñu fësal ne rapport yi Cour des comptes yi.
Bokk na ci tamit rapport OFNAC ak IGE yi nga xamee ni génn na ci 5 at yi ñu génn, ñu siiwal ko. Moom njiitu réew mi tamit laaj ñu amal ab audit bu gaaw ci contrat yi nga xamee ni état du Sénégal, SONES moo ko seq ak waa CNO. Ci noonu sax la décidé ñu créer benn autorité de régulation du secteur de l'eau. Ba léegi ca conseil des ministres tamit, njiitu réew mi annoncé na fa création direction des affaires religieuses et de diplômés de l'enseignement arabe. Ci wàllu koom, Fati, benn délégation ministre yu Sénégal ña nga teewoon ci réunion printemps bu FMI ak Banque mondiale. Délégation bi, ministre des finances et du budget Cheikh Diba moom moo ko jiite woon, mu daje fa ak directeur général société financière internationale SFI muy Makhtar Diop. Waxtaan nañu nag yenn ci priorité ci wàllub koom yi nga xamee ni nguur gu bees gi am nañu yéene amal ko. Bokk na ci mbirum autosuffisance alimentaire ak industrialisation. Dañuy dem fële ca Bambey, ca université ba. Foofu nag ay jafe-jafe yu tar la fa professeurs yi di jànkonteel. Bokk na ci déficit bi nga xamee ni nemmeeku nañ ko ci wàllu.
Infrastructure, ci wàllu budget. Loolu tax ba ndox sax dañu ko fa coupé depuis 3 weer, courant, internet tamit amu fa. Dañ ci teewlu Lat Sow, nekk coordonnateur SAES, ci micro Babacar Diouf.
Xaalis bi université bi di jot pour fonctionner ci année bi doyul, mi ngi couvrir 8 weer kese. Beneen problème bi moom mooy le manque d'infrastructure, maanaam infrastructure yi nga xam ni moom la université bi am, fi nga xam ni moom la étudiants yi di jàngee, fi nga xam ni aussi enseignants yi seen bureau yi doyul. Et loolu tax na ba enseignement bi mi ngi déroulé ci ay conditions yu métti métti. Déficit budgétaire bi aussi tax na ba université bi day jànkonteel ay problèmes pour fay électricité, mais aussi pour approvisionnement en eau. Donc aujourd'hui université bi dañ ko couper ndox depuis 3 mois. Ndox mi ñuy jot ndoxu forage yi la, mais ndoxu forage yi doyul. Internet, xam nañu tey internet soo ko amul doo mën a jàng-jàng bu baax. Donc tey jii nii ni may wax ak yéen nii sax, internet amul ci université. Ñu ngi demander ñu def benn audit financier boo xam ni day permettre ñu xam xaalisu université bi nan lañ ko yoree. Ñu ngi demander aussi à l'État du Sénégal, xam nañ ni am na ay autorités yu bees yu ñëw, ñu ngi leen di demander, ñu ngi leen di exiger ñu jël seen matukaay yépp pour que déficit boobu noonu ñu lijjanti ko, pour que retard paiement salaire yi mu bañ a amati université, mais aussi pour que université bi mën a fonctionner.
Ñu jeexale ko Fati, dellu si waat ci célébration journée mondiale bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal démb le 17, journée mondiale de l'hémophilie fële ca Ndar. Nag malade yi daje woon ngir xool rek naka la ñuy def ba jot ci garab yi nga xamee ni moom moo leen di faj feebar boobu nga xamee ni su la dalee sa deret pour mu coaguler daanaka day jafe te mu sonal leen. Loolu dañuy teewlu président ba ki taataan ay kàddoom di Ousseynou Diop.
Boo amee feebar bi ñuy wax hémophilie, mooy feebar moo xamante ne sa deret dafay jafe pour mu woy. Boo daggee rek dafay nàcc di nàcc. Tant que piqûre la loo xamante ne moom la ñuy wax facteur 8 wala facteur 9, deret bi du arrêté. Si gën a problème moo di ne aujourd'hui dañuy plaider pour que ku feebar balaa simili yi si topp ñu war la mën a piqûre faj, ndax loo xamante ne day nàcc, hémorragie, sa bakkan xaj na si, sa àdduna si mën a si yàqu, parce que bu la dalee ñaar dootoo dem école di jàngi, tax doo mën a toog. Bi taxaw bi nag si ñetti pàcc la. Ñu góorgóorlu ba li nga xamante ne mooy facteurs yi ñu disponible, bu disponible ñu am fu ñu koy denc si chambre froide bi. Waaye fi ñu koy denc foofu tamit ñu am fa koo xamante ni bis boo ñëwee buñ la xoolee bindal la ordonnance, ñu daal di la piqûre, nga daal di mën a dem. Waaye bu dee dañ la koy defal fii, nga war a dox benn 2 kilomètres demaat foofu jëli ko, delluwaat di wër koo xamante ne moo la koy piqûre, diggante boobu nekk xaj na si. Loolu daal moo waral bis bi tey ñu wax ni accès donc équitable pour les troubles donc de la coagulation.
Jërëjëf soxna Faty, lii moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Ma fàttali ne ci kanam docteur Abdou Aziz Kassé dina fi teew, ñu waxtaan lu jëm ci wàllum cancer ak itam ya koy joxe bokk na ca. Dinañ ciy def taxaw seetlu bu baax a baax.